Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doori ren ak jée ji am foofee nekk ci kër góor gi, ñeel nag faatum ñett ci ay ouvrier yu nga xamante ni huitième étage lañ jóge ci santé bi ñu doon liggéey, daal di daanu jaaree fa, daal di ñàkk seen bakkan. Ñaar ci ñoom sax ñoo ñëkk a ñàkk seen bakkan, keneen ki nag daal di kiy topp. Mu nekk nag xibaar bu tiis ba nga xamante nag am na foofee ne ci diwaanu ci kër góor gi. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daal jot nañ ko nag, ñoo ko fekkee neen daal ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo fa doon liggéey, ñu bëri ci ñoom sax amuñoon lii di ay sécurité ngir daal lu mel ni ci ay casque ak itam sax daal yu dëgër ak itam sax la nga xam te ne tey jii mën na leen tënk ci niñ doon liggéeyee. Ñu bëri ci ñoom sax neen daal ñooñee dañoon fomp ay verre ci chantier boobee nag, far yàlla nag yàlla ñëw ak ndogalam balaa sapeur di ñëw nag boobu fekk na sax ñoom ñëpp ñu daal di génn àdduna. Mu nekk nag lu nga xam te ne tey jii ña ko fekkee daal di dégg di daal di déplorer la nga xam te ne nag moo di négligence bi am ci chantier yi, ndax sax ñu bëri ci ñoom daal bu ñu feebaree kenn leen faj, am ci itam sax ñàkk sécurité moom di daal mat na sëkk bu ñu nemmeeku ci chantier yooyee. Ne police daal di ñëw itam nag def constat am, ñoom ñi nga xam te nag ñoo daal di génn àdduna, seeni néew yóbbu nañ ko ci l'hôpital di xaar nag seeni ay mbokk daal di leen di jël si. Lu ci mënti am nag sax waral sax ña nga xam te ne daal ñoo ko fekkee daal di ñaaw lu baax a baax anam bi nga xam te ne nag noonu la chantier di demee foofee ne ci diwaan Ndakaaru Njaay, ndax saa su nekk rek yu mel nii dafay daal di am. Yàggul dara benn xale bu wóoru boo xam te ne moom itam daal ab étudiant la woon, noonu la daal di ñàkkee bakkanam moom itam sax. Ba tey nee nañ mbir ma mujjul fenn, joxuñu sax ay mbokkam lii di ay ndàmpaay. Ci beneen mbir la ñuy daal di wax itam daal dogal bi nga xamante ni moom jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon fii ci diwaanu Sénégal di maître Ousmane Diagne daal dina koy jël, daal di envoyé ab courrier président de l'Assemblée nationale di El Malick Ndiaye ngir daal ñu fexe nag ba daal di jàngat daal ngir mën a itam dindi lii di mbalaanu kiirlaay député bi di Moustapha Diop. Loole nag neen sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa pôle judiciaire financier ñoom ñoo ko daal di sàkku. Moom mi nga xamante ne nag daal moom moo di Moustapha Diop di député maire bu Louga daal, boo ngi sukkandikoo ci la nga xamante ne daal jot nañ ko comme xibaar rek, nee nañ moom ñu ngi koy toppee rek mbirum détournement ba nga xamante ne daal toll na ci 700 millions ci suñu ay koppar. Lool sax moo war a daal nee nañ sax am na ci ku nga xamante ne daal siiw na lool ci dossier boobee di tabas kookee moom caabi féete na ko ginnaaw sax jamono bi dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt. Lu ci mënti am nag moom Moustapha Diop daal bu ñu moytuwul la nga xamante ni moo dal Farba Ngom, bu ñu moytuwul moom itam daal moo ko nar a dal, ndax daal di koy wóolu placé ko sous mandat de dépôt, ndax daal li leen toppee ci koppar dafa bëri loolu. Ba tey itam rek foofee ne ca pencum ndaw réew ma la ñuy daal di itam desandi rek wax itam daal ci proposition projet de loi bu nga xamante ne daal dafa itam laal rek la nga xamante ne nag moom moo di fexe daal ba daal di jàngataat lii di loi d'amnistie. Neneen daal ka nga xamante ne nag moom moo di président de la république daal dinay joxe daal ab avis ngir daal ñu daal di itam fexe daal ba jàngataat la nga xamante ni moom moo di mbirum loi d'amnistie boobee. Ne lu ci mënti am daal moom Thierno Alassane Sall daal mel ni ko nga xamante ne nag moom ba tey bàyyeegul, ndax nag moom jàpp nañ daal mbir mi déposé woon na ko, waaye dañoo daal di résister la nga xamante ne nag moom moo di bosam. Waa Pastef li ñu bëgg rek moom daal lépp yemale ko ci seen biir, ndax nag député bii di Amadou Ba daal bi mu déposé la nga xamante ne nag moom moo di bosam ci lañ ko daal di validé. Ba itam sax neen daal le 21 mars la ñu war a jublu ci liggéey bi, bu ñu matul daal la nga xamante ne nag moom moo di séance plénière bi daal war na mën a am le 2 avril bi ñu jëm ci atum 2025. Ñu àddu itam ci beneen mbir, wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi di Mansour Faye. Moom daal daat nay àddu rek ci anam bi nga xamante ni noonu lañ ko teree génn réewum Sénégal. Moom nag daal di xam ne sax dafa bëggoon dem umra, neen daal demoon sax bay embarqué la nga xamante ne nag moom moo di ci vol Air France. Noonu nag lañ ko daal di waxee ne nag fii nii mënoo fee génn. Neen nag loolu daal dañoo ne nag autorité yi ñoom ñoo ko daal di sàkku. Moom Mansour Faye rek demoon sax ba bindoon ab communiqué ci page am Facebook ne daal moom mi amul dara lu nga xamante nag ñu ngi koy toppee jamono bi, kon nag dañ ko war a bàyyi rek mu daal di dem. Am na itam sax keneen ko nga xamante nag wax na ci, moo di jabaru ki fi nekkoon njiitu réew di Marème Faye Sall, di itam sax rakk ci nga xamante ni moom moo di Mansour Faye. Moom nag li mu wax daal moom moo di nag moom fekke na lépp nag nañu bàyyi itam yenn amalgame yi ak itam sax yenn détails yi. Moom daal li mu xam ne rek moom moo daal jamono bi injustice rek moom moo fi daal di am. Ca boobee jamono am na sax ñoo xam te nag ñoo bokkoon ci APR wala itam sax Benno Bokk Yaakaar rafetlu wuñ dara ki li nga xam te nag moom moo di kàddu Marème Faye Sall yooyee. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di am na ñu bëri yoo xam te ne tey jii jàpp nañu leen ko ci mel ni Lat Diop, ko ci mel ni Farba Ngom. Ba tey jii nii moom Marème Faye Sall yooyu ci yàbbu ci. Kon nag bu itam ñëwee rek di wax ci.
Itam rakkam daal daf mën daal affaire bi intérêt personnel rek moom moo ko daal di tax a jóg. Lu ci mënti am daal nag, moom Mansour Faye nag jamono bii génnam Sénégal mënul nekk ndax dañ koy topp ki dara. Lu ci mënti am daal nañu xaarandi. Waaye ca booba jamono nag daal moom itam sax ne nag yëgle woon na ab conférence de presse ngir daal di prononcé wu ca la nga xamante ni moom moo daal di xew jamono bii nii. Ci beneen mbir itam la ñuy daal di wax rek, wax itam daal ci mbiru chauffeur yi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk foofee ne ca ICS te daal leen dàq. Gën gaa gàtt rek leen daal 100 ci ñoom daal la ñu daal di itam dàq. Lu ci mënti nag, ñoom waa ICS daal li ñu xam ne rek moom moo di ñooñee daal ña nga xam te nag dañu daal di yàq ñu bëri ci ñoom sax ne ñoom ñi nii amuñu woon ay maanaam contrat, maanaam ñooñu daal bu ñu xoolee ay prestataire la ñu woon. Lu ci mënti am nag, ñooñu nga xam te nag dàq nañ leen daal, ñoom ñëpp jamono bii seen xol neexul benn yoon, ndax nag li ñu jàpp rek moom moo di daal que loolee warul nekk ci jamono wante nag ñu bëri ci ñoom buñ leen dàqee ay borom kër lañu, amuñu fu ñu jëm. ICS nag daal di naqarlu bu baax a baax ab désinformation boo xam te ne daal mu ngi circulé boobu ba léegi, dem sax bay andi ay itam nag fausse information ci la nga xamante ni moom moo di seen bërëb bu liggéeyukaay yooyee ne. Dañuy itam rek daal di addu ci beneen mbiru, wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Ardo Gningue. Moom nag di ab activiste moom de nag fan yëpp gis nañu ay kàddu yu nga xamante ni mu ngi ko doon yëkkati diggante moom ak ña nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci Pastef. Moom nag demoon sax ba yëkkati ay kàddu yu xaw a ñagas, waroon sax kii di procureur daal di ko wóolu. Moom nag Ardo Gningue daal ne sax daal nañ koy placé sous mandat de dépôt démb ji talaata ji. Moom nag suba sax ci alxamis bi dañ ko war a àtte. Moom nag ki fàttali sax ñu ngi ko daal di wóolu woon foofee nekk division spéciale bu cyber sécurité, ñoom ñoo ko daal di wóolu woon gannaaw nag kàddu yi nga xamante ne daal yëkkati woon na ko. Moom daal suba ci alxamis yem ak 13 ci weeru mars dañ ko war a daal di àtte. Loolu nag la avocat am daal di wax ku mel maître Omar Youm Sarr daal dinay àddu ca la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne. Ñu itam daal di wax rek ci itam daal détention yi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci ressortissants sénégalais yi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Mauritanie. Ñooñu daal bu ñu sukkandikoo ci nga xamante ne nag moom moo di Adama Mbengue, di président de l'action pour les droits humains et l'amitié di ADA, moom nag daal dinay wax baax baax ci la nga xamante ne nag moom moo di naqar bi nga xamante ne nag jamono bii sénégalais yi caabi féetee ginnaaw ci Mauritanie ñu ngi koy daal di dund. Ñoom daal li ñu wax rek moom moo daal jot na sëkk nag nguuru Sénégal daal di ci intervenir balaa béy di way mbuus ci mbirum sénégalais yi nga xam te ne nag ñoom la ñu tëj bitim réew sax ne nag loolee ne daal nañ koy daal di xaatim foofee ne ci assemblée nationale. Li ko wundu saa itam nag moom moo di diggante Sénégal ak Maroc ngir sax ñu mën a itam nag joxante la nga xamante ni moom moo di ay prisonniers yoo xam ne daal ñu ne nag caabi daf leen daal di féetee ginnaaw. Lu mel noonu nag moom moo waroon sax ka nga xamante ni nag moom moo di maître Aïssata Tall Sall, di itam ab député bokk ci maanaam coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom nag daal dinay àddu ci mbir moom sax li mu xam ne rek moom moo daal ne nag mbir mi ñu bëri sax ñu ngi naan ni que nag Macky Sall moom moo ko tax a jóg, waaye daal moom ñu ne nag mbir mi du dëgg du yoon, ndax nag Macky Sall nag moom dañ ko daal di teeru foofee nekk diwaanu Maroc, yaatal ko fa, waaye itam sax jox ko fa liberté bu ma sëkk. Nee na sax itam nag gannaaw bi nga xamante ne nag ab polémique jug na sax ci lañ daal di wax ni nag Macky Sall loolee laalu ko benn yoon. Am sax ñu naan Macky Sall dañ ko wax pour mu daal di jóge foofee ne ci diwaanu Maroc. Kàddu yooyu yëpp nag moom député bii di Aïssata Tall Sall daal di koy weddi ba mu set. Dañuy itam rek daal di itam wax ci beneen mbir, wax itam ci mbiru mbër bii di wuyu ki turu Pokola Balde. Moom nag nee sax jamono bii daal mu ngi ci ay ñagas-ñagas, ndax nag mi ngi ci ay loxo yoon. Nee nag moom gannaaw sax ay fan ñu koy daal di wër, moom mi nga xamante ne nag bokk na ci écurie Falaye Balde, daal nañ koy teg loxo ba yóbbu ko foofee ne ca parquet bu Pikine Guédiawaye. Li nga koy toppee rek moom moo di outrage à un agent de la circulation. Moom nee moom daal loolee ab benn daal jàppante moo amoon diggante moom ak nga xamante ni daal moom moo di ki nga xamante ne nag moom moo di alkaate boobee ne. Lu ci mën tam nag neeñ sax moom dañ ko daal di jàpp ci beneen anam, ndax nag neeñ sax moom ñu ngi ko doon toppee la nga xamante ne moom moo di mbirum drogue bu nga xamante ni dañ ko daal di tudd. Lu ci mën tam nag neeñ sax mbir nag ngir enquête yi daal di tam nag mën leer nañ, daal dinañ koy yóbbu fële nga xamante ni moom moo di ca procureur bu tribunal bu Pikine Guédiawaye ngir déglu ko ca la nga xamante ni daal moo di loolee lañ koy toppee. Fan la wànnent di mujj ak gëtëm daal, lu ci mën tam nag loolee daañ ci am ay leeral fii ak suba. Ñu wax itam ci beneen mbir rek, wax itam daal ci mbiru ka nga xamante ni mi ngi ci turu El Hadj Amadou Ba. Moom daal nee nañu yoon daal dina koy daan 2 weeru kaso ngir daal di daal itam nag yor la nga xamante ne nag moom moo di ay vidéo intime ka nga xamante ni daal ab corom la woon. Neen daal kookee di ab guinéen bu nga xamante ne nag mi ngi wëkki turu El Hadj Amadou Ba, toll ci 20 at. Neen daal moom mu ngi woon foofee ne ca diwaanu Gueule Tapée 2 weer.
La ko yoon daal di tëj. Lu ci mënti am nag, neen sax moom mi daal dafa doon génn ak benn soxna boo xamante ni daal dafa am borom kër ba yoroon sax lii di ay vidéo am ak ni mu ko publier. Neen nag vidéo yi sax mu ngi ko yoroon depuis le 28 février 2025. Noonu nag daal di itam sax demee ca kanam yoon. Lu ci mënti am sax, nee nag moom mi daal dinay wuy bu baax a baax kàddu yoo xamante ne nag ñu ngi ko doon toppee. Itam sax loolee daal dina koy maanaam accepté ni que moom moo ko daal di def. Ki mu gën nag nee na moom daal leen rek moo ko taxoon jóg, moo di bëggoon venger wu, ndax nag xale bu jigéen boobee ne daf ko daal di wor. Lu ci mënti am nag daal, moom mi nga xamante ni moom moo di procureur daal nee na mbir mi dafa constat, ndax nag moom waa ji lépp luñ koy toppee moom moo ko daal di def. Moom xale bu jigéen sax nee nag moom mi daal bëggul benn yoon ka nga xamante ni nag moom moo di xale bu góor bi caabi daal di koy féete ginnaaw, waaye li mu bëgg rek moo di ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi këram. Donte sax am na ay vidéo yoo xam ne daal ay appel vidéo yoo xam ne nag dafa doon capturer xale bu jigéen bi si meeku ni ko ndayam juree woon. Problème yooyu yëpp daal ñëw na ba ñu établir ko ci kanamu àttekat bi. Te mu yënd ko nag daal moom mi nga xamante ni moo di boutiquier boobu daal nee nañu daal dinañ koy daan 2 weeru kaso. Donte sax nag moom procureur li mu sàkkoon rek moom moo di 2 at mu tëdd 6 weer yi ca kaso. Loolu nag nee nañ daal moom moo daal di xew. Lu ci mën tam daal moom soxna si daal nee nañ sax borom këram nee na may na ko baatam gannaaw vidéo yooyee nga xamante ni daal dinay feeñ. Mbokk yi, moom noonu lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse, mais tuuti ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey ci cité Kër Góor gi lañ jëm, ni ñu ko ibbee woon sànq ci xibaar yi. Dafa am ay ouvrier yu doon liggéey daanu ci huitième étage, ñaar ñi ñàkk seen bakkan ci saasi, keneen ki daal di ñàkk bakkanam quelques minutes après. Mu nekk nag lu nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ñu am te ñu ko fekkee daal, ñoom jàpp nañ ko daal mbirum négligence mu ngi ci, ndax nag nit ki boo liggéey da nga war a aar sa bopp. Ni mu demee ak la fa xew yépp, ñenn ci ñi ko fekkee daal nañu koy expliquer, ñun itam ñu jox leen ko ngeen déglu ko, mbokk yi.
Waaw, Ngagne Demba Sarr laa tudd, nekk un riverain de la cité Kër Gorgui. Alors accident bi bu mu amee, comme ñu ko ñëpp déggee, dañoo dégg tël. Après je suis sorti et je faisais partie des premiers sur les lieux. Alors lu ma njëkk a xalaat mooy seet kan moo nekkoon à vie, ma jéem ko sauver. Mais déjà bu may dem, j'ai vu que y a deux morts déjà. Ñooñu laalu ma leen, mais dama doon dem, am na koo xam ne mu doon noyyi, kooku lañ doon jéem a sauver. Et malheureusement j'ai appris qu'avant que sapeur di ñëw, il a succombé quoi. Waaw, mu nekk loo xam ne nag c'est regrettable. May wax l'État du Sénégal, di wax les responsables ñu jël seen matuwaay par rapport au chantier, parce que am na yoo xam ne yëg nañ ko tey, mais amaana am na yeneen dans d'autres zones. Mais li ce qui s'est passé aujourd'hui, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaawlu. Si nekkee dañuy raxas ay vitres, ñu indi ay moyens yoo xam ne maanaam ay support yoo xam ne nit ñi suñ ci taxawee pour def seen liggéey, wax dëgg Yàlla dinañ ko def seen liggéey convenablement, ay problème bañ cee am. Waaw, parce que ce qui s'est passé, dégg naa depuis hier bi ñuy nettoyer ci machine bi, ñaari élément ñoo yéegoon, te malheureusement trois ñoo yéeg, te kenn ki dafa xaw a am poids. Affaire bi ci kaw mu fàq, bu mu fàqee mu balancé wu, après mu daanu. Bu mu daanu, kii bi sax câble Senelec bi moo ko amortir, mais choc bi mënoon na gën a métti, donte métti na ba pare. Ndax bu mu amee ñaari personnes déjà ñu dee sur place, ñu ñëw di jéem a secourir la troisième, mais malheureusement suñ borom jël ko bien avant ñu koy évacuer. Bu ñu ooyee sapeur pompier, sapeur tamit ñëw na. Bu ñëwee vraiment ñëw ak seen autorité yëpp. Mais may am en tant que riverain, may def benn témoignage sur les ASP, agence ASP yi nekk fii, ils étaient sur les lieux. Vraiment lépp lu waroon sécurisation des lieux, jéem a réanimer la personne bu doon nooy et tout, mais malheureusement lu ñu waroon def daal def na ko. Man daal wax dëgg Yàlla, ce sont des voisins, mais je tenais à leur dire merci quoi.
Mën nañ xam mooy li ma la posé woon question bi, ndax amoon nañ ay kii de sécurité, ndax solo nañu?
Waaw, bu ma yegg si sur les lieux, lu ma njëkk a xool, gars yi suñu takkoon ceinture, kon dañuy flotter, du daanu. Il n'avait pas de ceinture, il n'avait pas de chaussures de sécurité, il n'avait non plus pas de amuñu woon masque, casque du moins, amuñu woon casque. Wax dëgg Yàlla métti na, Métti na, métti na torop torop torop.
Seen âge mën nga ko xayma?
Waaw, mun naa ko xayma. Les trois, xam naa kenn amu ci 40 ans, kenn amu ci 40 ans, peut-être 30 ans, 35 ans. Mais waaw, maximum. Waaw, j'étais trois, ñoom ñetti ñëpp tiim naa leen. Mais métti na daal, métti na ba fu métti yëpp. Yal na leen Yàlla yërëm, yal na leen Yàlla jégal. Merci, merci beaucoup.
Man maa ngi tudd Papis Diatta. Diatta. Diatta, man ci gannaaw fii laay liggéey quoi. Bureau bi laa dégg ma ñëw, mais bi ma ñëwee, comme ça waaye ni mu ko waxee sax, amuñu woon benn protection. Ni ñu habillé woon nañu habillé woo, solo ñu kii dàll sécurité, amuñu verre, amuñu casque, ils avaient rien, amuñu woon dara. Waaw, choc bi nag métti na, métti na ba fu ko foo ko natt daal métti na quoi. Waaw, parce que kii bi boo xoolee ñaar la daan jël, am na seen chef bi ko daan wax, mais tey ils étaient trois. Moo tax benn partie bi moo dagg, comme pas bi ni mu ko waxee, fil haute tension bi moo leen jàpp, moo leen sauvé. Su nekkuloon loolu kon tey dina doon gën a métti. Loolu la woon quoi, mais métti. Non, man nag ñemewu ma, damaa dëgg bruit bi, gestu gis leen ñi ngi woon suuf si laa daw dem. Après nag laa ñëwee, bi sapeur ñëwee nag si laay door. Waaw, dafa métti trop trop, foo ko natt weesu na ko. Bu ngeen ko fekkee woon sax, yaakaar naa du ngeen mën diffuser image yi. Métti na ba fu métti yem, parce que ku jóge septième étage daanu, te fi ñu daanu dafa am ay zinc. Heureusement ba fil bi moo leen xaw a sauvé sax. Waaw, métti na moom.
Amuñu woon benn protection.
Amuñu woon benn du casque, amul casque, amul dara, ay carax nañu sol. Bo waaw, ñu am plus de sécurité rek, parce que boo xoolee dimba groupe bi fii, booy dugg chantier bi dañ fay def kii yëpp, ku solul casque doo fa dugg, même booy dem pour ñaan ndox sax dañ lay tere. Woo nañu habillé woo, soluñu kii dàll sécurité, amuñu verre, amuñu casque, ils avaient rien, amuñu woon dara. Waaw, choc bi nag métti na, métti na ba fu ko foo ko natt daal métti na quoi. Waaw, parce que kii bi boo xoolee ñaar la daan jël, am na seen chef bu ko daan wax, mais tey ils étaient trois. Moo tax benn partie bi moo dagg, comme pas bi ni mu ko waxee, fil haute tension bi moo leen jàpp, moo leen sauvé. Su nekkuloon loolu kon tey dina doon gën a métti. Loolu la woon quoi, mais métti. Non, man nag ñemewu ma, damaa dëgg bruit bi, gestu gis leen ñi ngi woon suuf si laa daw dem. Après nag laa ñëwee, bi sapeur ñëwee nag si laay door. Waaw, dafa métti trop trop, foo ko natt weesu na ko. Bu ngeen ko fekkee woon sax, yaakaar naa du ngeen mën diffuser image yi. Métti na ba fu métti yem, parce que ku jóge septième étage daanu, te fi ñu daanu dafa am ay zinc. Heureusement ba fil bi moo leen xaw a sauvé sax. Waaw, métti na moom. Waaw, amuñu woon benn du casque, amul casque, amul dara, ay carax nañu sol. Bo waaw, ñu am plus de sécurité rek, parce que boo xoolee dimba groupe bi fii, booy dugg chantier bi dañ fay def kii yëpp, ku solul casque doo fa dugg, même booy dem pour ñaan ndox sax dañ lay tere, xanaa nga joxe biteel ñu may la ndox. Dangay gis ni ñuy équipé woo, man damay taxaw fee, mais dañuy am crochet yu ñuy takk ak seen kii safo yi. Waaw, plus de protection daal, parce que tey bu ñu protéger woon amaana du demee nii. Bu ñu amoon casque, am ceinture de sécurité, du doon demee nii daal. Ñàkk sécurité la daal moo tax ñu jóge septième daanu, mais bu ñu amoon sécurité moom amaana dañuy lang ci kaw quoi. Mais métti na trop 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 sax, foo ko natt weesu na ko quoi.
Man Seyni Ndiaye laa tudd, maa ngi liggéey fii Cité Gorgui quoi. Maa ngi au niveau de l'agence pour la promotion et le développement de l'artisanat. Waaw, voilà, donc man comme ni ma ko waxee, fii laay liggéey Cité Gorgui ainsi. Daaw amoon nañ fi problème boobu, suñ benn agent boo xamante ne fii la ko oto fekk ci café gi fii, ñu mbëkk ko mu dee. Tey jëma ñëwaat nañ gisaat yenn affaire yoo xamante ne fekk fi immeuble boo xamante ne kenn xamul 10 étages, ah, ñuy ñëw di ko jox ay entrepreneur, au lieu que ñu dem jëli ay yeneen entreprise spécialisée foofu, ñu defal leen facture, ñu fay fay bu normal, ñu ñëw defar ko. Ñuy ñëw di jël ay xale ci mbedd mi ainsi di leen fay ay prix dérisoire, xaw ma, mais xam naa weesul ay 3000 journée ak 2500, sacrifier suñu jeunesse bi comme ça ñu dee. Dafa metti, c'est douloureux, parce que jóge ci kaw ainsi ñëw daanu, vraiment loolu kenn xamul foo koy nettali. Gis nañ drame bu nekk, mais drame bi dafa grave. Kon nag donc ñoo ngi lancé appel à l'État, ce nouveau gouvernement na xool affaire yi, parce que affaire yi yàgg na ci réew mi, ñu koy nëpp nëppal, ay entreprises yi di jël xale yi di leen caaxaane comme ça, ñuy daanu fu nekk gauche. Mais je pense très bien que dafa war a jël ay mesures draconiennes sur les entreprises, woo les entrepreneurs dans le BTP, waxtaan ak ñoom, ñu xool les mesures de sécurité, ñu teg ko. Ku ko ci amul, ñu xool nooy def entreprise ba nga xam ne entreprise boobu fiable.
Nga dem taxaw fële, te buñ la joxee affaire nga jox ko ñi ko war a liggéey, fay leen, mais pas jël boo gis booy yi seen situation précaire bi ñu nekk mu xaw a métti, ñu bëgg leen exploiter quand même ba ci yóbbu ay bakkan. Loolu moom du lu rafet, rafetu tey, rafetu ëllëg. Te je pense que gouvernement bi du gouvernement buy caaxaan, dina régler loolu.
Mu ngi noonu, dégg ngeen la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ci cité kër góor gi, anam bi nga xamante ni noonu lañ génnee àdduna ñoom maçon yooyee ne di leen jaal seen mbokk. Waaye daal lu ci mën ci am rek, dégg ngeen ci mbirum négligence, ndax nag tey jii képp kuy liggéey da nga war a mën a saytu sa kaaraange, sol tenue bu baax, ay dàll, yor casque, am itam la nga xamante ni tey jii moo lay tënk ba ëllëg ci biir boo waree daanu. Loolu tee la ñaari nit fu ñu waroon taxaw, ñett nit taxaw itam nag, loolee xam ngeen ni xaw naa doy na waar bu baax a baax mbokk yi. Waaye daal di leen jàll bu baax a baax, di masaw seen ay mbokk, di sàkku itam ci kilifa yi rek gën a itam tëral ab kuréel gu nga xamante ni ñoom ñoo dugg ci dëkk dëkkaat yi saytu maanaam mbirum chantier yi, ndax yenn saa ngi gis ab chantier comme Ndakaaru Njaay toll ci 9 étages, te itam saytu gi war ak itam sécurité bi war du ci am. Loolu nag yaakaar naa jot na sekk ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mbokk yi, nuyu nañ leen fu waay nekk, ni ngeen di ànd ak ñun bis mu nekk. Nuyu suñu yaay bu baax a baax, yaay émission bi di Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax depuis Thiès quartier Mbour 1, ñaanal ko Yàlla, Yàlla ko fi Yàlla yàggal mook suñu papa Alaaji Mamour Mbaye, ziar leen bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax suñu papa Cheikh Thiam ci diwaanu Italie, jox ko wàccuwaayam, nuyu ko bu baax a baax moom itam. Nuyu itam bu baax a baax ka nga xamante ni nag moom moo di Serigne As Diop bu Serigne Moustapha Sy Al Amin, moom noonu la ko bëggee ndeysaan. Moom nag Serigne bi sax da koy bañ, waaye daal nañ ko wax Serigne jot, macha allah, jox ko wàcc. Abdourahmane Diop, Hadj Maodo Anne sama doom baay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibra Gueye sama waa gi depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Maa ngi lay nuyu bu wér, macha allah. Nuyu naa bu baax a baax sama jigéen bopp Diatta Clarisse, depuis Thiès Faye, soxna Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi koy nuyu. Souleymane Camara sama fidèle internet, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Ismaïla sama waa gi depuis Suède, yow itam maa ngi lay ziar bu baax, macha allah. Nuyu naa bu baax a baax itam Pa Fodi Senghor, maa ngi koy nuyu bu wér. Moustapha Fall depuis Milan, waaw, nuyu ma bu baax a baax waa Milan, ne leen maa ngi leen di ziar, merci beaucoup. Pape Sène bàyyil di ma tooñ, Pape Sène bàyyil di ma tooñ, baax na. Yow xaare jaare Clarisse laa lay boore mu toppal ma, ndax xam naa ni yow wooroo, garaawul, am problème. Maa ngi ziar itam bu baax a baax kii di Sadio 77 08, maa ngi koy nuyu. Awa Ndaw borom kër yi, Aminata Diop, maa ngi koy ziar moom itam. Cheikh Dieye, maa ngi lay nuyu yooyu itam bu baax a baax. Koor gaa ngi nii rek di neex, Cheikh, maa koor gaa ngi nii rek, ndax su ma nee di saf ñoom Pape Sène ak ñoom Ndione Kaane di ma ree. Lamine Ndiaye maa ngi koy nuyu, Ousmane Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Kevin Massé yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Touré Aliou, merci beaucoup, maa ngi lay nuyu bu wér yow itam. Kii laay bu officiel la, merci beaucoup, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kana, merci beaucoup. Lahat Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax, maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Pape Cissé Pape, maa ngi lay nuyu. Cheikh Faya maa ngi lay ziare, maa ngi lay ziare bu wér. Diol Far Ndiaye, Souleymane Camara, Aliou Sall, yéen ñëpp nuyu naa ne. Abdou Dia sama waa ji, ak Abdoulaye Ka. Man Sala Dia nag dama koy dégg, waaw, Sala Dia moom xaw ma fu mu nekk, waaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax tey gëj naa ko dégg. Ak soxna Fat Bintu Ndiaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, jox ko wàccuwaayam, ndax moom itam gëj nañ ko dégg. Yéen ñëpp daal mbokk yi, fu waay nekk rek jox nañ leen seen wàccuwaay, xam ni ñu ngi tudd ak ñu ngi tuddul, ñu nag yéen ñoo far mbokk yi. Mën ngeen di envoyé seen ay faits divers comme ni nga ko waxee bis bu nekk rek ci 77 618 62 08. Mën ngeen jokkoo ñun ak ñun itam ci numéro boobu, waaw, 77 618 62 08 ngir envoyé ci seen ay faits divers, wala 75 525 52 16, mbaa 77 631 25 79. Yooyu yëpp nag nekk ay jokkuwaay yu nga xamante ni bu ngeen fa jaaree mën ngeen jokkoo ak ñun, jox ñu la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Mbokk yi, koor gaa ngi dem, yàlla na Yàlla jeexal, Yàlla may ñu jeexal ko jàmm ak carême bi itam. Fu waay nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew, waa Suède, waa Lyon, waa Gambie, Mauritanie, yéen ñëpp rek mbokk yi, ñu ngi gis des fois message yi, waaye nag yenn saay sax xam nga dañuy bëgg tudd ñëpp, waaye tamit xel mi fatu mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax itam suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, nga xam te ne moom itam jamono bi saa système bi mu ngi ci diwaanu Makka ca umra ba, ziar ko bu baax a baax, sàkku ci moom ñaan mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax suñu waa ji moom sax ndeysaan du bëgg ñu tudd turam, waaye daal moom xam na man xam naa, nuyu naa ko bu baax a baax, macha allah, ci encouragement yi ak itam ci xel yeeg yëpp mbokk yi. Ñaanal bu baax a baax le DG Sélecteur bi nga xamante ni nee naa leen lii bu yembee dugg en temps réel moom la, ñaana ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Rendez-vous suba jàmm.